Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Suratul An'aami, saaru juru kër gi, Makka la wàccee. Lan la saar wi wax? Saar wi xëy na daan ko jàng ba yàgg nga dégg ñu ne la lii nangama ko tax a wàcc. Loola dañuy seet ay xew-xew yu tolloo woon ak wàccu saar wa rek, ulamaawu tafsir nettali ko. Waaye saar yi moom benn yoon la wàcc, benn yoon la wàcc. 70,000 malaaka ñoo gunge saar wi, ñoo gunge Jibril ba muy indi saar wi. Noonu la ko Yonent bi waxee, nee na 70,000 min al malaayika ñoo ànd ak Jibril di indi suratul An'am, wàccee ko benn yoon. Malaaka yi ba ñuy ñëw fekk Jibril a ngi gàddu An'am di ko indi. 70,000 malaaka yi ñu ngay sabbaal ak sant Yàlla yi ñëw naan ko subuuxun quddus Rabbul malaayikati war ruux, di ñëw ak moom. Noonu la saari wàccee ci mag. Kon Maayida wax na ak ahlul kitaab, wax na ak mushrikoona yi. Maayida teqale na lépp loo xam ne xaraamal nañ ko ci teqale, ndax mooy saari mujj wàcc ci saari alquran, mooy Maayida. Lana am nii nag mii nag am na yu xaraam yu ba mu koy tudd da ko bëmbëstan. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu, cant, lillaahi, ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne xalaqa, bind na mu, asamawaati, asamaan, wala ard, ak suuf, wa jaala, mu def, dulimaati, lëndëm, wa noor, ak leer. Suma lazina, topp ñi nga xam ne kafaro, weddi nañu, yaadiloona, ñoom ñooy utal ndend, bi rabbihim, seen borom, ñooy utal Yàlla ndend muy morom. Huwa Yàlla, allazi, mooy bur bi nga xam ne xalaqakum, bind na mu leen, min tinin, ngeen bàyyee ko ci ban, suma qadaa, mu dogal, ajalan, ab dig, wa ajalun, am na beneen dig, musamman, bu ñu tudd, indahu, fa Yàlla. Loolu mooy kenn xamu ko, mooy kañ la nit kii dee, ndax dig bi Yàlla tudd na ko benn ba nag fa moom la nekk, mooy wa ajalun musamman indahu. Suma antum, yéen nag, tamturoona, ngeen di weranteek sikk. Huwa Yàlla, allahuma Yàlla, fi samawaati, ci asamaan, wa fil ardi, ci suuf it moo fi Yàlla. Yàlla mu xam ne sirrakum, li ngeen nëbb, wa jaarakum, ak seen li feeñ, wa Yàlla mu xam ne Yàlla maa taksiboona, lépp la da ngeen fàggu ko, Yàlla xam na ko. Wa maa taatihim, du dikkal leen, min ayatin, benn kawtéef, min ayati rabbihim, ci kawtéef seen borom, illa kaanu, lu mooy ñu nekk ñoom yéefar ya, mu'ridina, di way dëddu. Faqad kafaroo, weddi nañ, bil xaq, ci dëgg, la maa jaawum, ba mu dikkalee leen. Fa sawfa yaatihim, xal si naa dikkal leen, am baaw maa kaanoo, soley lépp lu ñu nekkoon, yastahziuna, di yëjji ko. Alam yaraw, ndax xamuñu, kam naka day, kam ñaata, alak naa la ñu alak, min qablihim, lu leen jiitu, min qarnin, ci maas, makkannaahum, saxal nañ leen, fil ardi, ci suuf, maa loo xam ne lam nu makkin, mësuñu koo jàppandal, lakum, ñeel leen. Bari na ay xeet yoo xam ne alak nañ leen, te xeet yooyu tamkiinaat, imkaaniyaat yi ñu leen joxoon ci àddina, yéen ñii joxuñ leen ko, te alak nañ leen. Kon yéen it bu ngeen weddee, alak leen lu yomb Yàlla la. Wa arsalna, yónnee nañ, sama asamaan, alayhim, ci ñoom, midraaran, muy dotti yaakoon. Wa jaal naa, ñu def, alanhaara, yolnde ya, tajri, muy daw, min taatihim, seen suuf. Fa alaknaahum, ñu alak leen, bi dunubihim, seen bakkaar. Wa anshanaa, ñu sos, min baadihim, seen gannaaw, qarnan, ay maas, aaxarina, ñeneen. Walaw nazalna, suñu wàccee woon, alayka, ci yonent bi, kitaaban, téere, fi qirtaasin, ciw kayit, fa lamassuhu. Loolu itam mu fassiroona yi ñu ne dañ ñëwoon na yonent bi daal ñaari mbir daal fokk nga def ko. Benn bi moo di ne mbindeef rekk nga, di lekk ñam nin koy lekkee, di naan ndox niñ koy naanee, lu tax kon nga ne Yàlla la yónni? Meneen mbir moom moo di ne tee malaaka yi wàcc, boo ne Yàlla nee na, ñu ne dëgg la, ñun malaaka yi ñoo ko fekkee. Lii daal boo ko defut. Lii illa sixrun, lu mooy muy njabar, mubinun, gudaa ji bir. Wa qaaloo, ñu nga naan, lawlaa unzila, te wàcceef, alay, ci yonent bi, malakun, malaaka. Walaw anzalna, suñu wàccee woon, malakan, malaaka mu ànd ak yonent bi it, kon musiba am, àddina tukki, ndax malaaka du wàcc ci caaxaan. La qudiya, kon fekkoon na atteef, jeexaleef, alamru, mbir ma. Suma laa yanzuruuna, defun muñal leen, Malaaka du wàcce noonu rek, ku koy wax da ngay wax rek, waaye xam nga ne moom du wàcce rek ci lu simple. Su ma ko wàcce woon fekkoon na seen mbir jeex te kenn du leen muñal. Walaw jaal naaw, buñ defoon yonent bi malakan muy malaaka, la jaal naaw, kon ñu def ko rajulan muy waay. Buñ yónni woon malaaka it jëmmi doomu aadama lay amee ndax ngeen mën koo gis. Kon nag walaw jaal naaw malakan la jaal naaw rajulan, te ko it wala la labas naa kon mu lënt alayhim ci ñoom maa yalbisuuna li ñu lëntal. Te kon bu nekkee nit ngeen naan malaaka wàccegut ba tey ak nit la, te koy du ngeen ko gëm. Kon loolu amul njëriñ. Wala qad ustuhzi'a, yow yonent bi, loolu bu mu la metti, yejjeefoon na bi rusulin ay yonent min qablika li la jiitu, faaqa wàcce bi la si ne ñi nga xam ne saxiroo reetaan nañ minum ci ñoom maakaanu la ñu nekkoon yastahziuna di yejji ko. Kul waxal siroo tukki leen filaar di ci suuf su man zuroo seet leen kayfa kaana naka lay nekkee aqibatul mukadibin mu jëg ñi nga xam ne ñoo weddi. Kul waxal li man maa fi samawaati, su fekkee Yàlla xamu leen ko, ana kan moom ñëpp lépp li nekk ci asamaan wala ardi suuf? Kul tontul ne lillaahi ñeel na Yàlla, kataba farataal na ala nafsi ci boppam rahmata yërmande, la yajma'annakum wallahi dana boole leen moom Yàlla ila yawm alqiyamati ci bés penc boo xam ne laa rayba déet sikk fii ci moom. La si ñi nga xam ne xasaroo perte nañ anfusahum seen bopp, fahum ñoom laa yu'minuuna duñu gëm. Wala woo ñeel na Yàlla maa sakkana lépp lu dal na fi layli ci guddi Yàllaa ko dalal, wa nahaar ak bëccëg lu ci yëngu Yàllaa ko yëngal. Wa huwa Yàlla sami mooy aji dégg, alalim mooy aji xam. Kul waxal ne attaxidu ndax damay jàpp xayra laahi lu ma Yàlla waliyan muy aji méngoo sama mbir man mi ñu yónni, man loolu du ma ko def. Faatiri samawaati Yàlla mi bindaa samaan wala dégg suuf, wa huwa Yàlla yut'imu mooy lele wala yut'amu deful leyal ko de. Kul waxal ne inni man mi ñu yónni umirtu digaleef na ma ana ko na may nekk awala man aslama njël benn ku jébbal boppam Yàlla, wala takuna na bul nekk minal mushrikiina ci way weddi ya. Kul waxal ne inni man axaafu dinaa ragal ina asaytu ndem mooy naa rabbi sama borom aadaba yawmin mbugalam bés azim mu daa ji màgg. Man yasrif ana kan mooy soppi, man yasrif ku soppi na anu ci moom képp koo xam ne Yàlla soppil na ko mbugal ba mbugal ma mooy ko yow may sin keroog, faqad rahimahu kooku Yàlla yërëm na ko. Wa man yusraf ku soppeef na ba dawale ko anu ci moom yow may sin keroog mbugal ma ba dajewul ak moom, faqad rahimahu kooku Yàllaa ko yërëm rek, waaye defalul Yàlla dara. Wa zalika loolu alfawzu moo dik texe almubin boo xam ne aji biir la, mooy dajeg Yàlla mu soppi mbugal mi ba mu moy la. Wa in yamsaska ndem laal na la, ndem laalalee na la laahu Yàlla ba durin ci lor, xiif, feebar, xiif, ñàkk, bu la ko Yàlla tegee xamal ne falaa kashifa de jën na aji huññi la woo ci loolu ilaa lu may moom. Wa in yamsaska ndem laal na la bi xayrin aw yiw, xam-xam, jàmm, am wér, fa huwa Yàlla qadirun aji attan la ala kulli shay'in ci lépp lëf. Wa huwa Yàlla alqaahiru mooy aji not fawqa ibaadi ci kaw jaamam ya. Wa huwa Yàlla alhakim mooy aji xarala, alxabir mooy aji dañ kumpa. Xul waxal ne ayu shay'in lan la akbaru moo gën a màgg shahadatan ci seede, su ko defee ma jël kooku mu nekk seede. Xul waxal ne allahu Yàlla day moo gën a màgg, kon nag mooy seede, shahidun mooy seede bayni sama diggante wa baynakum ak yéen. Wa uhiya wax yoof na ilay jëm ci man haada alquran jile alquran Yàlla moo ma ko wax yu lu tax li unzirakum ngir ma waar leen bii ci alquran, waaye wuñ ma ko ngir ma bindal leen ko ngeen di ko takk wala ngeen di ko naan wala ngeen di ko jàngal néew ndir yaakaar ne moo koy rammu, loolu taxut. Waaye uhiya ilayya haada alquran li unzirakum bii, lii moo tax ñu indi ko ci man. Wa man balax ak képp koo xam ne sama kaddu jot na ko. Ay nakum naka yéen la tashhaduna ndax da ngeen di seede ne annama Allahi mën naa ànd ak Yàlla moos aliyatan ay Yàlla uxra yeneen. Xul waxal ne man de la ashhadu du ma seede moo boobu musiba. Xul waxal ne innama huwa naka Yàlla ilahun Yàlla la waahidun benn, way ni nii man bariwun aji dañ laa mi maa tushrikoona ci lépp loo xam ne da ngeen bokkaale ko. Lu ci ne ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere, yaarifuuna woo xam nañ ko ñoom yahud ya, kama yaarifuuna ni ñu xamee am naahum seen doom, ndax sa doom léppam ngay xam. Lu ci ne ñi nga xam ne xasuro perte nañ anfusahum seen bopp, foofu ñoom laa yu'minuuna duñu gëm. Wa man adlamu ana kan moo gën a mën a tooñ mën a iftara kuy duudal alallahi waral Yàlla kadiban ay nar, mooy nga wutal Yàlla doom wala nga weddi ne du ma wàcce alquran, kooku yow yaa duudal Yàlla. Aw kaddaba wala mu weddi bi ayati ci alquranam, innahu nak luy mbir laa yuflihu du texe mukk addalimuna way tooñ ya. Wa yawma naxshuruhum, bés ba danañu fangaleen jamian ñu nekk mbooloo, ñoom ñëpp ñu nekk ci benn dingire. Su ma naqulu ñu wax nag li li dina ñeel ñi nga xam ne ashraku ñoo doon sàkkal Yàlla yi bokkaale, wutoon moromi Yàlla. Yàlla ne ma ngoog nag yéen ñëpp dekki ngeen, ku nekk gàddu na téeréeb jëfam. Ayna shurakaaukum ana seen Yàlla ya, ana seen bokkaale ya. Lu ci ne ñi nga xam ne kuntum nekkoon ngeen ci àddina tazamuuna di yaakaar ne mën nañ dara, su ma lam takkun nekkut fitnatuhum seen fitna keroog mooy ñu tontu Yàlla ilaa an qaalu lu mooy dañ ko wax ne wallahi Yàlla rabbina yow suñu borom ñun kay maa kunna mushrikin. Seen fitna mooy dañuy fen, ndax ku bokkaale ba dee Yàlla ne an sa bokkaale ba, Nga ne Yàlla man musuma laa sàkkal bokkaale. Yàlla ne undur seetal kayfa kaddaboo ni ñuy naree ala anfusihim, narloo seen bopp. Wa dalla réer na anum ci ñoom maakaanoo lépp lu ñu nekkoon yaftaroon di duudal ko Yàlla, lépp lu ñu doon jaamu te duul Yàlla keroog loola dafay dal di réer. Bàyyi na lool mu ñëw ci wa minhum man yastamiu ilayka. Loola lu ko tax a wàcc, Abu Sufyaan ak Walid, Nadr Ibnu Alxaaris, Uqbata Ibnu Abi Muxiitin, Cheybatu Ibnu Rabiata, Abu Jahl Ibnu Hisham, sa sangi Màkka yi dañoo daje guddi, dégg yonent baa ngi jàng Alquran di naafila. Ñu ne tekk ñoom mbooloo moom di ko déglu muy jàng ba yàgg, te li muy wax yépp seenu làkk la ñu xam ko. Ñu daal di téye Nadri ci loxo nag, ne ko nag tey nag dag nu waxal, ndax yow boroomi xibaar nga, yow yaa fi mën a liir mën a jàng, yaa ñuy nettalil xibaar, di ñu indil ay film di ko liir ci ay romain ñuy dégg. Tey nag na nga ñu wax nag ndax lii Muhammad di wax dëgg la wala déet. Wax ñu. Nadr ne xaw ma ci dara, maa ngi yéen a ci yem, ma ngi yëngal aw làmmiñam rek, waaye yaakaar naa ne feni maam yi jëkk ya loolu rek la. Gis nga yi ma fa daan jënd Iran di leen ko nettali mu di ay xissa yu reelu muy rome yi, loolu rek lay wax. Loolu Nadir wax. Abu Sufyaan ne hee, gaw ma ko de, yaakaar naa ne dëgg lay wax. Gis nga kii lii muy wax dëgg la. Looloo tax plus tard Abu Sufyaan gëm na Yàlla. Abu Jahl ne déedéet, fen nga, waxu dëgg, ay caaxaan rek lay wax. Alquran nag ne wa minhum nekk na ci ñoom man yastamiu kuy déglu ilayka ci yow, wa jaal naa waaye def nañ ala qulubihim seen xol ya akinatan ay muuraay an yafqahu ba ñu déggti ka, wa fi azanihim def nañ ci seen dégg ya waqran ak diis ba duñ la mën dégg. Wa in yaraw ndem gis nañ kulla ayatin bépp kawteefit laa yuminoo duñu gëm bihaa ca kawteef ga, hatta iza jaawuka ba ñu dikkal la nag yu jaadiloonaka ñu ngi dàgge seen teg yow, yaqulu di wax la jëne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ in haza déet li yonent bi wax ila asaturul awalin lu may muy fenni maam yu jëkk ya, wahum ñoom yun xaw na yéen xaw na ñu ngay tere anu ci déglu ga, wayen aw na ñuy sori anu ci dégg gi, wayen yuhlikoon déet ñuy alak ci loolu ila anfusahum lu may seen bopp, wa ma yashuruna te xamuñ ne seen bopp rek la ñuy alak, waaye bu yowmal qiyaamee ba ñu taxawaleen ci kanam safara dana doy waar. Muy ñaari mawaqif ci mashahid yowmal qiyaama lay nettali. Moo tax mu ne walaw tara soo gisoon yow mi may waxal, wala walaw tara boo gisoon yow mi may yónni, is wuqifoo ba taxawaleef yéefar yooyu ala naari ci koosu safara, fa qaalu ña nga naan yaa laytanaa yellante ñun nu raddu dee fi delloo ñu ci àddina, wala nu kaddibu kon dey duñ weddeeti bi ayati rabbina ci alquran suñu borom, wa nakuna dana nekk minal muminin ci way gëm ya. Bal lu fi nekk badaa feeñ na lawum ñeel leen maakaanu lu ñu nekkoon yëx fo na di nëbb ko min qablu ci jëkk, kéefér gi yëpp feeñ na. Walaw roddoo donte delloof na leen ci àddina it la aadu danañu dellu lima nuhoo ci la teref na ko anu ci moom, wa innahum ñoom kon la kaadiboona way nar lañ. Wa qaalu ñu nga naan in hiya déet déet àddina illaa xayaatuna suñu dund ba duniyaa bu daa ji jege, wa maa nahnu den ñun bi mabusina kenn duñu dekkal, ku dee rek dem nga. Waaye walaw tara boo gisoon is wuqifoo ba taxawaleef leen ala rabbihim seen kanam borom, qaala Yàlla nga naan alaysa haza ndax dee dekki ak safara si bil xaq muy dëgg. Qaalu ñu ne bala ah kay lii kay dëgg la, wa rabbina géñ nañ ci suñ borom. Qaala mu ne kon nag ndeem weddi woon ngeen ko ngeen ñëw muy dëgg pexe amatut, fa zooqoo mos leen alazaba mbugal ma bi maa kuntum ci la ngeen nekkoon takfuroon di weddi ko. Xad xasira perte na la dina ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañ bi liqaayi laahi dajeg Yàlla. Képp ku weddi ne da nga dekki dajeg Yàlla, Yàlla ne kooku perte na. Hatta iza jaathum ba dikkal leen saatu bés penc baxtatan ci mbetteel, xaaloo ñu nga naan yaa hasratana woo nañ suñu réccu ala ma faratna ci li ñu sàggan fiyaa fafale, woom ñoom yaxmiloona ña ngay yenu aw zaarum seen bakkaar ya ala duhurim seen gannaaw ya, ala dëgg saa bon na maa yazuroona la ñuy bakkaar. Wa mal xayaatu dunya déet àddina ila laibun lu may fola te po moom balaa yàgg mu tas, wala wun tey caaxaan, wala daaru kër ga alaxiratu guddaay ji mujj xayrun moo gën, waaye li lazina ñeel ñi nga xam ne yattaquuna dañu ragal Yàlla. Afala taqiluun xanaa du ngeen am xel ci lii. Laqad naalamu xam nañ ne yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaxle nga. Ibnu Jariru Tabari nee na benn yéefar bu ñu naan Axnas Ibnu Shurayq ak ku ñu naan Abu Jahl Ibnu Hisham, ñoom ñaar dañoo daje ci mbedd mu lëndëm guddi. Axnas dal di poñe Abu Jahl ne ko yaay buurab mag, Yaay sang bi, Quraysh yi nga, yaa fi gën a dégg arab. Tey nag man rek kenn nekk fi, poñe naa la. Fokk da nga ma wax Muhammad li muy wax dëgg la wala du dëgg. Suy dëgg, ñun ñëpp ñu dem toppi ko, bu du dëgg ñu jéem ko rey. Abu Jahl ne ko bàyyi ma rek ma wax. Mu bàyyi poñe bi, mu ne maa ngi lay waatal ci lépp lu naam ci Yàlla ne Muhammad mii lépp li mu wax dëgg la, ndax moom xam nga ne du fen, xamul fen sax. Waaye nag yi nag seetal mbir mi, bu fekkee ne Banu Qusay drapeau Makka seen kër lañ ko samp, root sam-sam ñoo ko moom, wadd kaaba gi ñoo ko moom, Daaru Nadwata seen kër lay daje, ak yonent rek fi des mu ñëwati Banu Hashim jël ko, Quraysh lu ñuy jëlati? Lii moo tax ma opposé ko, loolu rek la. Yàlla nag ne qad naalamu, xam nañ ne innahu naka loolu la yaxzunuka, dana tiit loola la jëne la nga xam ne yaquluun danañ wax ko, ba innahum ñoom laa yukadibuunaka, weddi wuñ la, walakin waaye addaalimina way tooñ yi yajhaduuna ñooy weddi bi ayati lay ci alquran Yàlla. Wala qad kuddibat, weddee foo na rusulun ay yonenta min qablika lu la jiitu, fa sabaroo ñu muñ ala ma kuddiboo ca la weddeef na leen ko, wa uzo loref leen, ata ataahum ba dikkal leen nasruna suñu ndimbal, laa mu badila déet aji soppi li kalimaati lay ci baati Yàlla. Wala qad jaaka dikkal na la min naba il mursalina ci soloy ñu yónni ña. Wa in kaana jëlee nekkoon na ndem nekk na kabura di magga aleyka ci yow iraaduhum dëddu giñ la dëddu, fekkee dafa rëy ci yow ba metti la, kon itam looy def nag fokk am ñu la weddi, bu ci sonal sa bopp. Yàlla nag daal di mel ni dafa mere nag ki muy waxal, mu ne yonent bi léegi yow man maa la yónni, jox naa la alquran, wax naa ne yow ku nekk ci dëgg nga, am ñu la weddi tax mu naqari la ba metti la ba yaa ngi wut kawteef. Léegi nooy def nag? Fay ne sa taata soo mënee an tabtaxiya ngay sàkku nafaqan am pax filaat ci suuf, booye ba nga dugg ci suuf wuti kawteef jox leen, aw sulaman wala nga wuti kerkeraan yéeg fi samaay ci asamaan, fa taati yow nga indi leen bi ayatin ci kawteef, booye ba nga def ko. Walaw sha allahu bu neexoon Yàlla la jaala mu la jamaa mu boole leen alal hudaa ci mu njub, wala takunanna bul nekk minal jaahilina ci ñi nga xam ne way réer lañ. Dëngee bi nga xam ne danañu ko dëngee ñoom ñi weddi dekki ne innama yastajibu naka dana woyu la dina ñi nga xam ne yasmauna ñooy dégg. Kuy dégg daal kooku nga mën a woo mu mën laa woyu. Wal mawta waaye way deeye nag yabaasuhum dana dekkal leen laahu Yàlla, su ma yurjauna dee fi delloo leen ilay jëm ci Yàlla. Wa qaalu ñu nga naan lawlaa nuzila te wàcceef alayhi ci yonent bi ayatun kawtéef min rabbihi bu bàyyee ko ci boromam. Kul waxal ne inna laa Yàlla qaadirun aji attan la ala an yunzila mu wàccee ayatan kawtéef, walakin waaye aktarahum gën ja bari ci ñoom laa yaalamuuna xamuñu. Wa ma min dabbatin amut jenn aji dox filaardi ci suuf, wala tairin amul aji naaw yutiru juy naaw bi jinaaxayhi ak i waggam ilaa umamun lu mooy ñoom ñëpp ay xeet lañu amsaalakum kem yéen. Ma faratna bàyyiwuñu fil kitaabi ci téere bi min cheyin dara, summa yuxsharuun def na fa nga leen ila rabbihim jëm ci seen borom. Wala dina ñi nga xam ne kaddaboo weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran, summun ñooñu way tax lañ, wa bukmun way lu lañ, fi dulimaati kon ña nga ca lëndëm ya, lëndëm ak ñàkk dégg ak ñàkk gis dëgg. Man yasha laahu ku neex na ko Yàlla yudlilhu mu réeral ko, wa man yasha ku mu neex yaj'alhu mu def ko ala siratin mu jaar ci yoon woo xam ne mustaqimin wu ne coow wala. Kul waxal ne kon araytum moo ndax du ngeen ma solo in ataakum yéen ñi nga xam ne da ngeen a weddi kàttanu Yàlla. Léegi bu fekkee dikkal na leen aadaabullaahi mbugalam Yàlla, aw atatkum wala dikkal leen saatu bés penca, atad'una ndax kon da ngeen jaamu xayra laahi ku ma yàllaati, in kuntum saadiqin dem wax ngeen dëgg. Bal lu fi nekk iyaahu Yàlla daal tad'una la ñuy ñaan ak di ko jaamu, fa yakshifu moom rek moo mën a uññi maa tad'una ilayhi li ngeen di ñaan insha bu ko neexee, wa tansawna su ngeen tiitee da ngeen dem ba fàttee maa tushrikuun la da ngeen bokkaale ko. Wala qad arsalnaa yónni nañu ilaa umamin jëm ci xeet min qablika lu la jiitu, fa axadnaa mu ñu jàppaleen bil ba'saayi ci ay wa darraayi ak lor, laallahum ndax ñoom yatadarrauna Ñu mën a toroxlu. Falaw laa is jaawum te ba dikkal leen, ba dikkalee leen baasunaa suñu aywa, tadarra'u ñu toroxlul Yàlla, walakin waaye xasat wow na qulubum seen xol yi, wa zayyana rafetal na lahum ñeel leen cheytaan maa kaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko. Falama nasu ba ñu fàttee maa dukkiroo la waareef na leen ko bii ci loolu, fataanaa ñu ubbi alim ci ñoom. Waar nañ leen ñu bañ Yàlla, loolee mu téye leen, daf mu li far leen ubbil leen abwaaba kulli cheyin, buntab lépp lëf. Hatta iza farixu ba ñu amee xéewal ya ba bég bi maa wootoo ca la joxeef na leen ko, axadnaahum ñu jàppaleen baxtatan ci mbetteel, fa izaahum ci mbetteel ñoom ñépp nag mublisuuna ñu nekk di way alku wala way wedem. Fa qutia daggeef dawaabirul qawmi gàtt yi nit ña allazina ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ. Walhamdulillahi cant ñeel na Yàlla rabbil alamin, Yàlla mi nga xam ne mooy borom bindeef yi. Kul waxal ne araytum ndax du ngeen ma solo is axasa in axasa bu jàppee laahu Yàlla samakum seen nopp yi ba déggatu leen, wa absaarakum mu jàpp seen gis yi, wa xatama mu linkaañ ala qulubikum seen xol yi ba du ngeen jàppati dara. Man ilaahun ana jan Yàlla xayrullaahi juma Yàlla ji yaatikum moo leen di indil bii ci dégg ak gis. Undur seetal kayfa nusarrifu ni ñuy soppee ak leeralee alayaati alquran, summa hum ñoom topp ñoom yasdifoona ñu ngay dëddu. Qul waxal araytakum ndax du ngeen ma solo in ataakum ndem dikkal na leen adabullahi mbugalam Yàlla baxtatan ci mbetteel aw jahratan wala mu nekk loo xam ne lu bir la, hal yuhlaku ndax def na alak ilal qawma lu may nit ña addalimuna ñi di way tooñ. Wa ma nursilu masunoo yónni wala nga ne du nu yónni al mursalina ñuy yónni ña illa mubashirin lu mooy ñu nekk di way bégle, wa munzirin ñu nekk di way xuppee. Fa man amana ku gëm na wa aslaha te mu yewenal wala xawfun déet ragal alayhim ci ñoom wala hum den ñoom yaxzanuuna ñuy tiit. Wala dina ñi nga xam ne kaddabu weddi nañu bi ayatina ci suñu alquran yamassahum dana laal leen al adaabu mbugal bi ma kaanu ci la ñu nekkoon yafsuquuna di génn ko topp. Xul waxal ne laa aqulu man de du ma wax lakum ñeel leen ne indi nekk na fa man xazainullahi man mi Yàlla yónni dama wax mukk ne ndam Yàlla yi mu ngi fi man, wala alamu dama wax ne xam naa it alxayba xaybu, wala aqulu dama wax lakum ñeel leen ne inni man malakun malaaka laa, yii daal waxuma ko, xamuma xaybu, duma malaaka, man dañ maa yónni rek, in attabiu den may topp illa ma yuuxa lu may la def na waayu ko ilay jëm ci man. Kul waxal ne hal yastawi ndax mën naa yem al ama aji selmaxa wal basir ak aji gis, afala tatafakkaruna xanaa du ngeen xalaat. Wandir waaral bi yeeg alquran la dina ñi nga xam ne yaxaafuuna danañuy ragal an yuxcharu ba fa ngeefat leen ila rabbihim jëm ci seen borom, laysa lahum de di ñeel leen min dooni la dul Yàlla waliyun kuy méngoo seen mbir, wala shafiun du ñu am kenn ku leen di ramm, laallahum ndax ñoom yattaquuna ñu ragal. Yow mi ma yónni nag wala tatrud bul dàq la dina ñi nga xam ne yad'uuna dañuy jaamu rabbuhum seen borom bil gadaati ci suba wala ashiya ak ngoon, yuridoona ñu bëgg wajhahu anam ak Yàlla, maa alayka déet di war la min xisaabihim min cheyin dara, wa ma min xisaabika déet ñu lay xisaabit alayhim di leen war min cheyin tus, kon ku nekk ak jëfam. Fa tatrudahum soo leen dàqee sabab soosa fa takkuuna da nga nekk mina zalimina ci way tooñ ya. Wa kadalika naka noonu fatannaa la ñu finnaal mooy nattu baaduhum bi baadin ci ñenn ña li yaqulu ndax ñuy wax naan aulaay ndax yee julit ñi nga xam ne dañoo néew doole te nekk di ay duafa, ndax ñii man na laaw la xéewal Yàlla alayhim ci ñoom min baynina suñu diggante, alaysa laaw ndax déet Yàlla bi alama di xam bi shaakirina ci ñi koy sant. Anaam xam ne ñëpp ñi nga xam ne ñoo baax. Wa iza jaaka ndem dikkal na la alladina ñi nga xam ne yuminuuna dinañu gëm bi ayatina ci suñu alquran, bu fekkee ne jullit yi ñoo la dikkal, faqul waxal ne salaamun jàmm aleykum Yàlla nekk ci yéen. Kataba bind na Yàlla rabbukum seen borom ala nafsi waral boppam rahmata yërmande annahu luy mbir man amila ku jëf na minkum ci yéen soo an lu bon bi jaalatin ànd ak réere suma taaba mu tuub min baadihi gannaaw ga wa asla mu yewenal ba jub, fay noo Yàlla gafur na ji baal la ko rahimun aji yërëm la ko. Wa kadalika naka noonu nu fassilu la ñuy teqalee alayaati alquran wali tastabina ak di bir sabilul mujrimin yoolab yoonu ña nga xam ne dañuy def bakkaar. Kul waxal ne inni man day nuyitu tereef na ma man mi Yàlla yónni man tereef nañ ma ana abuda may jaamu la dina ñi nga xam ne te daxoona da ngeen jaamu leen min dooni laay tudduwul Yàlla. Kul waxal ne laa tabiu man duma topp Ahwaakum, seen bànneex ya, ndax su ma ko toppee, qad dalaltu, réer naa, idan boobale, wa ma naa déet man min al muhtadina, mu bokk ci ñuy jub. Qul, waxal ne inni man dey ala bayinati, nekk naa ci lu wóor, min rabbi, bàyyi ko ci sama borom. Léegi nag bu fekkee am naa lu wóor lu jógee ci Yàlla, yéen wa kadabtum bii ngeen weddi ko, lu ci des xanaa ma mbugal leen. Aw ma ko nag, maa ngi di nekkul fi man maa tastaajiluuna, li ngeen di yàkkamti bii ci moom, loolu Yàllaa ko yore. Inil xukmu, di rab atte. Fekkoon ñun la nag léegi ñu ne ñu alag la, waaye moom daf ne alag nag yore wu ma ko, maa ngi ko bàyyi ak Yàlla. Inil xukmu illa lillahi, lu ma ni mu ñeel Yàlla, yaqussu, Yàlla mooy nettali alxaq dëgg, wa huwa Yàlla xayrul fasilina, mooy ngeen di way teqale ñaar ñu xuloo. Xul, waxal ne la waa na indi, Yàlla xam na ne bu fekkoon nekk na fi man maa tastaajiluuna bii, li ngeen di yàkkamti, su fekkoon ne mbugal ci sama loxo la nekk, ni ngeen ma merloo, fekkoon na ma indi ko ba la qudiya atteef alamru mbir ma bay ni sama diggante wa baynakum ak yéen, waaye loolu Yàllaa ko moom. Wallaahu Yàlla aalamu, moo xam bi zaalimina, ci way tooñ yi. Baatab aalamu bu jëmee ci Yàlla kenn du ko firee gën a xam, ndax Yàlla ndax gën a xam ci afala tafdil li muy tekki mooy, yéen ñi jàngoon naxu xam ngeen ne afala tafdil mënuñu ko tëgg lu mooy ci ñaari mbir yoo xam ne ku ci nekk dafa am lu mu jagoo, morom ma jagoo ko, ñu yem ca ba ca kanam kee ëppale kenn ka lenn. Foo loolu ci la ñuy mën a tëgg afala tafdil. Yàlla nag amul lu mu yem ak kenn ba am lu mu ko cay ëppale. Kon nag aalamu Yàlla moo xam rek lañ koy firee, waaye kenn du ko firee gën a xam, ndax gën a xam kenn kon day mel ni keneen dafa xam mu gën koo xam. Bàyyi na loolu. Mu ngi ñëw ci matu xam-xamu Yàlla bi. Ay mbir a ngi nii yoo xam ne amul kenn ku la ca tane, ku ko woote it ne xam na ko, booye boo nga dogu ci ne moom nekkul ku ragal Yàlla. Loolu la buur di wax ne wa indahu, nekk na fa Yàlla, mafatixul xaybi, caabi yu faddu ya yépp yi ñëwagut, Yàlla rekk ko xam ndax moo yore caabi ja te joxeegu ko. Moo tax ba laa yaalamuhaa, du xam ko, illaa huwa, lu may moom. La nar a ñëw ëllëg Yàlla rekk ko xam. Wa yaalamu, dana xamit maa fil barri, la nekk ci jéeri ji, wal baxri, géej, wa maa tasqitu, du rot, min waraqatin, benn xob, illaa yaalamuha, lu ma Yàlla xam na ko. Garab yeeg ñax yeeg yépp amul benn xob wuy wadd lu ma Yàlla xam na ko. Wala habbatin, amul benn pepp bu tëdd, fi dulimaatil ardi, ci lëndëm ak suuf, wala ratbin, amul lenn lu tooy, wala yabisin, du caageen lu wow, illa fi kitaabin, lu may mu nekk ci téere, mubiinin, bu daa ji bir. Wa huwa Yàlla allazi, mooy buur bi nga xam ne yatawafaakum, dana faat leen, bi leeli, ci guddi, ngeen nelaw mel ni ñu faatu. Wa yaalamu, Yàlla xam ne it maa jaraxtum, li ngeen di sakku, bi naari, ci bëccëg, su ma yabaasukum, topp mu dekkal leen, fiihi, ca nelaw ya, li yuqdaa, ngir mu faj, ajalun, dig boo xam ne mu saman buñ tudd la. Ngay nelaw di jóg, di nelaw di jóg, ba bés nga nelaw doo jógati. Loolooy li yuqdaa ajalun musamman. Suma marji'ukum, seen delluwaay, ilay, jëm na ci Yàlla. Suma yunabbiukum, Yàlla moo leen di solo, bi ma kuntum, ci la ngeen nekkoon, taamaloona, di def ko. Huwa Yàlla alqaahiru, mooy aji not, fawqa ibaadihi, ci kaw jaamam ya. Wa yursil, Yàlla mooy yónni, aleykum, ci yéen, xafadatan, ñoo xam ne dañu leen di wattu, mooy kiraaman katibin wala raqib ak atid, ata ñooy ñoo leen di topp, lu ngeen def ñu bind. Ata iza jaa, ba dikkalee, almawtu, dee, ahadakum, kenn ci yéen, tawaffathu, faat ko, rusuluna, suñ yonente yi, mooy malaaka yi ñu fi yebal. Waxum, ñoom malaaka yooyu, laa yufarrituuna, duñu sàggan de. Bu ñu waxee ne reyal diw, du ca teg benn minute, ñoom duñu sàggan. Su ma roddoo, toppa delloof leen, ilallaahi, ñu jëm ci Yàlla, mawlaahu, mooy seen buur, alxaqu, mooy dëgg, alaa dëgg la wa ñeel na Yàlla alxukmu, atte, wa huwa Yàlla asraul xaasibin, moo gën a gaaw ci képp kuy calculer machine de xisaab. Nee na moo la gën a gaaw ci saasi rek, ku nekk jot sa résultat, xam fi nga jëm. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci feeñu waayu kàttanu Yàlla. Nee na xul, waxal ne man yu najjiikum, kan moo leen di musal, min dulimaatil barri, ci lëndëmu jéeri ji, wal baxri, Ak la na ma géej gi. Tad'uunahu, ngeen di ko woo, tadarruan, ngeen di way toroxlu, wa xufyatan, ngeen di way waxee ndànk, naan ku ci tiit moom kenn dong ci jéeri ji wala ci géej gi, yaa ngay woo Yàlla di waxee ndànk, xam da nga xam ne dégg na la, moo tax waxoo ca kaw. Ñu nga naan layin an jaana, ndem musal nanu, min haasihi, ci jàqare ji, la nakunanna, kon dey dana nu nekk, mina shaakirina, ci way sant ya. Qul, waxal ne Allahu Yàlla yunajjikum, moo leen di musal, minhaa, ci jàqare, wa min kulli karbin, ak bépp jàqare. Suma antum, topp yéen nag, bu leen Yàlla musalee ba pare, ngeen ne Yàlla ak darajey diw wala barkeb diw, tushrikoona, ngeen di ci boole keneen. Gannaaw bu mu leen musalee, tushrikoona, ngeen boole keneen ci mbir mooma mu bokk ca. Qul, waxal ne huwa Yàlla alqaadiru, moom rek mooy aji attan, ala an yabaasa, mu yónni, aleykum, ci yéen, aadaban, mbugal, min fawqikum, mu bàyyee ko ci seen kaw, aw min taxti arjulikum, wala mu bàyyee ko ci seen suufi tànk, aw yalbisakum, wala mu jaxase leen, chian, ngeen di ay kuré, wa yudiqa, tey mos, baadukum lenn ci yéen, baasa baadin, ayu ñenn ña. Undur, seetal, kayfa nusarrifu, ni nuy teqalee, alayaati, Alquran, laallahum, ndax ñoom rek, yafqahuuna, ñu dégg ko. Wa kaddaba, weddina bi ci Alquran, qawmuka, saw nit, yow yonent bi, wa huwa, te Alquran ji, alxaqu, mooy dëgg. Qul, waxal ne lastu aleykum, déet man dey ma nekk bi wakiilin, di koo xam ne dañ ko ñuy sukkandikoo la. Man dey nekkuma wakiil koo xam ne daal damay contrôler seeni mbir. Man sama yoon nekku ci, damay wax rek li Yàlla wax. Ku bañ bu yeboo mu bàyyi, waaye nekkuma seen wakiil. Li kulli nabayin, ñeel na bépp solo, mustaqarun, saxuwaay. Lu waay def rek am na fuñ ko bind. Wa sawfa taalamuuna, te xal te ngeen a xam benn bés dana ñëw. Bàyyi na loolu, mu ñëw ci ñi nga xam ne ñooy reetaan Alquran di ko yëjji. Yàlla nag ne boo gisee ku gëmul Alquran, ku gëmul dekki, ndax nit ki bu gëmee Alquran dana am imaan, dana julli, dana woor, dana moyendiku lu bon, dana def aw yiw. Bu fekkee nag li Alquran wax yëpp gëmu ko, di waxtaanee leneen, di yëjji Alquran ja comme ni nuy def rek, boo gisee ñu mel noonu, sama borom ne na nga leen jox gannaaw feek ñu ngay waxtaanee yeneen ya. Wa iza raayta, boo gisee, lazina, ñi nga xam ne, yaxuuduuna, ñi ngay xuus, fi ayatina, ci suñu Alquran, di ko weddi, fa arid, yow dëddul, anum, ci ñoom, xataa yaxuudu, lu may ba te ñu xuusee, fi hadisin, ci waxtaan, xayrihi, wuduhut weddi Alquran. Léegi nag xamoo ko woon ba nga toog ak ñoom, wala fàtte nga ko. Fa immaa yunsiyannaka, ndem fàttee loo na la seytaan ba nga toog fa, boo ko xamee rek, fala taqud, bul toogati, baada dikra, gannaaw fàttaliku, ma al qawmi, ànd ak nit ña, addaalimina, ñi di way tooñ. Wa ma ala alladina, warul ñi nga xam ne, yattaquuna, danañu ragal, min hisaabihim, seen hisaab, warul leen ca, min cheyin, dara, nañ ba ak Yàlla. Walakin, waaye kuy waaraate moom, zikra, ak waar la, laallahum, ndax ñoom rek, yattaquuna, ñu ragal. Wa zari, bàyyil, lazina, ñi nga xam ne, ittaxazu, jàpp nañ, diinahum, seen diine, laiban, muy fo, wa lahwan, ak caaxaan. Koo xam ne diine mi yépp ay cérémonie rek la ak i karab-karab, muy laiban wa lahwan. Ittaxazu diinahum laiban wa lahwan. Mu ne ba maag ñooñu, te nga dem toog fee yow yonent bi, te ba maag ñooñu rek. Wa xarathum, war na leen kon, alxayaatu dunya, àddina. Wa dakkir, na nga waar bi ak Alquran, na nga leen waar ak Alquran, an tubsala, nga wax leen ne loolu mooy ba ñu tëjët nafsun, bakkan, ca àllaaxira, bima kasabat, ngir li mu fàggu. Ñu ne wala bakkan boo xam ne day dem ca àllaaxira, ñu tëj ko ngir li mu fàggu woon ci àddina. Na nga waar nit ñi ci àddina, ñu xam ne bima kasabat, laysa lahaa, di ñeel ko, min dooni laahi, ku dul Yàlla, waliyun, ku méngoo mbiram, wala shafiun, du caagin aji rammu. Wa in taadil, bu fekkee ne dangaa maandoloo, kulla adilin, jëpp ak maando it, laa yuxad, defut jàpp, minhaa, ci moom. Ku yaakaar loolu, kon booye boo xam ne sa yaakaar tas na. Ndax mu ne bu fekkee ki nga yaakaaroon dafa ñëw naan Yàlla kii ku baax la, ku jub la, di la maandol itam, mu ne Yàlla ne man duma jël jooju wax. Wa in taadil kulla adlin laa yuxadu minha. Ulaayika ñooñ, lazina ñooñu nga xam ne ublisoo, alageef na leen, bima kasabu, ngir lu ñu fàggu. Lahum, ñeel na leen, sharabun, Ak naan min xamimin ci ndox mu tàng, wa azabun ak mbugal alimun mu daa ji metti, bi maa kaanoo ci liñ nekk yëg furoona di weddi ko. Lislaam nag ni mu mel la mel, shirku muy jaamu Yàlla itam ni mu mel la mel. Koo xam ne nag da ngay jaamu xëram wala da ngay sàkkal Yàlla bokkaale, sukuraat bi nga ci nekkee bi roxa ngay dem ci Yàlla, amuloo imaan, imaan bi ñàkk nga ko, gëm nga keneen wala leneen lu dul Yàlla. Kooka su malaaka yi ñëwee, bu ñu jëlee roxo ga dañ koy fiqa ak doole, su génnee ñu jëm ak moom ci asamaan yi ci kaw. Asamaan bu ñu ñëw day am xet gu naqari, ñu def ko ci malaan mu kawar gu ñaas la. Fu ñu ñëw ñu naan mais moo xet gu bon googu fan la jógee? Ñu naan diw doomi diw la, gëmuloon Yàlla. Noonu la ñuy dem balaa leen a ubbil asamaan ñu sonn. Bu ñu demee ba jege illiyin ci asamaan sa ca kaw, ñu bañ leen a ubbil, comme ni ko Alquran waxee, duñ leen ubbil abwaabu sama xatta yeli jël jamalo fi samil xiyaat. Ñu bañ a ubbi, ñu ne kon kat fii du jëmukaay gii, ruuxu jëmut ci kaw, nañ ko delloo ci suuf, ñu jëmee ko si jiin. Bu ñu ñëwee, bu ñu ko jëmee ci suuf nag, malaaka dootu ko indi, dañ koy sànnee ci kaw rek bàyyi ko fa ruux ga mën a daanu rek mu daanu fa. Loolu la Alquran di wax naan kallazi, mu mel ni ki nga xam ne istaawaru shayatin. Buur ne qul waxal ne anad'u, ndax dañuy jaamu min dooni laay lu dul Yàlla, maa loo xam ne laa yanfauna du jëriñ ñu, wala yaduruna du lor ñu, wa nuraddu dee fi delloo ñu ala aqaabina ci suñ gannaaw, baada is hadana Allahu, gannaaw bu nu Yàlla jubalee, kallazi mu mel ni ki nga xam ne istawarhu narmeel na ko shayatinu ay cheytaane filaar di ci suuf, xayraana muy aji gëlëm, loo ñeel na ko asxaabun ay xarit ak i àndaale, yad'uunahu ña ngi koy woo ilal huda jëm ci njub ma, waaye du leen dégg. Itina ñu naan ko indil ñu. Kul waxal ne inna hudallaahi naka njubam Yàlla, huwa moom alhuda mooy njub. Wa umir naa digaleef nañu li nuslima ngir nuy jébbalu ci kan? Li rabbil alamina ci borom bindeef yi. Waa naqimu agit nuy taxawal salaatu julli, wa taquhu ragal leen Yàlla, wa huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne tuhsharuna def na fangaleen ilay jëm ci Yàlla. Huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne xalaqa bind na mu asamawaati asamaan wala ard ak suuf bil haqq ci dëgg. Wa yawma yaquul bés muy wax naan kun amal rek, fa yakun muy daal di nekk, xawlu waxam jooju alxaqu mooy dëgg. Wala woo ñeel na ko almulku nguur gi, yow ma yéen fokk bés ba dee fi wal fi sóori ci bufta bi, aalimul xaybi ki nga xam ne moo xam lu faddu, wa shahadati lu teew, wa huwa Yàlla alhakim mooy aji xarala, alxabiir mooy aji dañ kumpa. Yonent Yàlla Ibrahima nan la bàyyee jaamu xeram? Ibrahima daf na yaayam: yaay yow kuy sa Yàlla? Mu ne ko sa baay. Mu ne sama baay nag kuy yàllaam? Mu ne ko Namrud. Mu ne waaw, Namrud nag moom kuy yàllaam, kuy boromam? Mu ne ah doom, rëy nga gémmiñ di, Namrud mooy Yàlla, moom amut borom, mooy borom ñëpp. Ibrahima dem ci baayam ne ko yow kuy sa borom? Mu ne ko Namrud. Mu ne Namrud kuy boromam? Mu ne ah doom, bul ma indil wax, Namrud mooy Yàlla. Mu ne moom mooy Yàlla, ku ko bind? Mu ne ko bul ma indil wax. Ibrahima ne ya baay, gis nga Namrod du Yàlla, am na ay buxaaba yu ko féete kaw, buxaaba yi am na ay xiram yu leen féete kaw, te yooyu yëpp du Yàlla. Man daal xamal nañ ma ku Yàlla, bëggoon naa nga topp ma, ma jubal la ba nga xam Yàlla. Baayam daal di ko ne ko soo bàyyiwut suñu Yàlla yi ngay ŋàññ, daan la jami xeer ba nga dee, wala ñu génnee la dëkk bi.
Ibrahima ne bàyyi kon man maa ngi génn dëkk bi dem ci sama borom, ragal naa dana ma jubal. Ibrahima Yàlla ngi koy yar nag di ko xëcc jëmee ci boppam. Ibrahima dem ci àll ba, toog ci genn ndend ba jant bi soo. Ibrahima di wéetal Yàlla, di xalaat ci laahootu Yàlla, di ca xalaat, di ca xalaat ba mu guddi. Biddiw yi dal di feq. Mu ne ah, Yàlla nga de, ku leer kii de mooy Yàlla. Mu di ko xool, biddiw bi suux. Ibrahima ne déedéet, bëgguma Yàlla ji suux de. Weer wi fekk, mu ne Yàlla nga ne. Weer wi dem ba suux, mooy ndaxam dama nar a réer. Malakoot yi maa ngi leen di topp rek, waaye ndeke kenn du ci Yàlla. Su ma Yàlla jubbantiwut gaaw day xëcc ma, ma jëm ci boppam, danaa réer, ndax maa ngi wër, maa ngi toll ci fatratul majzub. Xëcc nañ ma, maa ngi ñëw, waaye xaw ma fu ma jëm. Topp naa kee, ndeke du Yàlla. Ma topp kii, du Yàlla. Ba set jant bi fenk nag, mu ne aha, kii la, ndax kii moo gën a rëy. Ba mu demee nag ba jant bi fenk, mu ne kii moo gën a rëy. Jant bay so nag, mu daal di ne aha, li ma doon wut gis naa ko. Ndeke lépp lu fi ñëw, lu mu rëy rëy, dana jeex. Lépp lu leer dana suux. Lépp lu fi am dana ñàkk. Yàlla rekk fi nekk te du fi jógee, ndax yépp ci malakoot dafay ñëw waaye day dem, Yàlla rek kay dem. Mu daal di yegg ci boromam. Loolay nettali ne wa iz qaala Ibrahim li abihi. Nee nañ Ibrahim moom la ñuy wax Xalilur Rahman, mooy bàyyi Ismail, mooy maami arab yi, mooy Abul ambiya. Jalaalayni nee na xaasiyatu saawi nee na Azara jurul Ibrahima, baay taxam la, ndax baay taxam la, baayam fekk na waxtu wi dee na. Nee na li tax loolu, bu fekkoon ne baayam la, dafa naan rek baayam, waaye baayam ba diw, kon baay bu ndaw la waaye juru ko. Loola mooy tegtalam. Waaye mufassiroona yi ñoom dañoo yaakaar ne Azara atfu bayaan la ci abihi wala badal, te xam nañ ne badal ak atfu bayaan dañoo niroo, dafay nangoo wuutu mubdalu minhumma te wax ji du yàqu. Kon nag ndax man mënoon ngaa wax ne wa id qaala Ibrahim li Azara, koyin mu baax nga dindi abihi. Kon nag baayam la. Ibrahima wax baayam ja Azara ne ko atataxidu, ndax da ngay jàpp asnaaman ay xiram, alihatan ñu di Yàlla. Inni man araaka gis naa la, wa qawmaka ak saw nit, fi dalaalin nga nekk ci réer mu beneen guddaay ji bir. Wa kadalika naka noonu nuru Yàlla waneef Ibrahim malakuutu samawaati, malakuutu asamaan wala ardeeg suuf, wala yakkuuna ngir mu nekk minal muuqiniina ci way wóolu ya. Yàlla balaa nga am yaqiin ci moom ba tanga ko xamee, xam nga ne Yàlla moom ñépp xam nañ ko, waaye daf leen a wóorut. Yaqiin googu nag la ñuy wut, moo tax mu ne li yakuuna minal muuqiniin. Amut kenn kuy wuti Yàlla tëju, sori, wéet, xalaat, sella ba yegg ci Yàlla it, Yàlla ba gis lu fi nekkuloon. Boo ji yeggee ci Yàlla it, li fi nekkoon rek fi nekk, yaqiin nga amutoon. Kon Yàlla ñépp xam nañ ko, dañ koo gëmut, dañoo gëmut ne li ñu xam mooy Yàlla. Loolu moo tax mu ne li yakuuna minal muqinin, dañoo bëgg mu am yaqiin ci lim xamoon ne lii la. Waaye Yàlla moom ni meloon rek la mel, boo ci yeggee it doo fa fekkaat leneen, li fi newoon a fi nekk.
Yaqiin jooju mooy des. Dañoo bëgg nag Ibrahima moom li yakuna min al muqinin, ne lim xamoon la. Falama janna, ba lëndëmee, alay ci moom laylu guddi ga, raa mu gis kawkaban aw bidiw. Qaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom. Falama afala, ba mu suuxee, qaala mu ne laa uxibu, man day bëgguma, alaafilina way suux ya. Falama raa, ba mu gisee, alqamara weer wa, baziqan muy aji feq, qaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom. Falama afala, ba mu suuxee, qaala mu ne lain lam yahdini, ndem jubaluma rabbi sama borom, laa akunanna, danaa nekk minal qawmi ci nit ña, addaalina ñi di way réer. Falama raa, ba mu gisee, ashamsa jant ba, baziqatan muy aji fenk, qaala mu ne haza kii rabbi mooy sama borom, haza kii akbaru moo gën a màgg. Arifona yi ne nañu kinaaya la, waaye bi mu gisee jant ba fenk rek dafa tombeek mu yegg ci boromam. Ñu ne ndax falama raa shamsa baziqatan, jant jigéen la, ndax arab am nañ baat yoo xam ne jigéen lay doon faw te du nekk jigéen, mooy ardun, samaun, naalun, shamsun, rijlun, riixun, jaximun, xawsun, xarbun, naaru. Yi baat jigéen la ñuy doon faw te amuñu jigéen. Am na yeneen baat yoo xam ne góor lay doon faw te amuñu ngóor: masjidun, mushafun, xadisun, xaatimun, sayfun, sulusun, waqtun. Yi góor lay doon faw. Lu bokkut ci yele, bokkut ci yii nag ci baatu arab, boo koy làkk, boo ñëwee nu la neex nga def ko. Su bokkee ci yee, jigéen la faw. Bu bokkee ci yii, góor la faw. Bu bokk ci ñaari xaaj xaaj yi nag, nu la neex def. Moo tax kalimatu tariq, léeg-léeg nga gis ñu ne hazihi tariq, léeg-léeg ñu ne haza tariq, lépp day dal di baax. Lu tax? Ndax bokkut ci ñii, bokkut ci ñee. Kon nag fa kamaxtaaru loo ci tànn lay def. Kon nag ñu ne jant bokk na ci yee nekkoon jigéen, ndax ne na baziqatan. Lu tax nag mu ne haza, qaala haza rabbi, waxut hazihi rabbi? Gaa yi ne kon bi jant bi fenkee rek dafa yegg ci Yàlla, li mu janoog moo di laahootiyatullah jalla jalaaluhu la janoog. Moo tax mu ne xool jant ne haza rabbi, waxut hazihi, dal di ne haza akbar, waxut hazihi akbar wala kubra. Falama afalat, waaye ba jant ba sooyee nag, léegi guddi gi ñëw na. Ñu ne kon lu ci indi jant bu so? Ñu ne jant bu so dafay indi guddi. Guddi ak ñàkk la, leer nekkatu ca, te ak ñàkk moo jiitu am, te nit balaa àgg ci Yàlla fokk mu ñàkk. Moo tax mu ne falama afalat, ba jant ba suuxee nag, lépp dig lëndëm dal di niroo nekk lenn. Xaala mu ne yaa qawmi, yéen sama nit, inni man dey bariw naa ji dañ laa mimmaa tushrikuuna, ci la da ngeen bokkaale ko. Inni man wajaatu jubali naa wajhee sama kanam lillazi ci Yàlla mi nga xam ne fatara bind na mu samawaati asamaan wala ard ak suuf xanifan muy aji jëng wala lépp lu jëng. Wa ma ana den man minal mushrikin, ma bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale. Wa haajahu, dagge sante naag moom xaw ma woon itam ña. Xaala mu ne leen atuhaajoona nii, ndax da ngeen di dagge santeeg man fi laay ci Yàlla, wa qad hadaani ti jubal na ma, wala axaafu man de ragaluma maa tushrikuuna bihi li ngeen di bokkaale, ilaa an yashaa lu ba te neexee rabbi sama borom cheyan dara, wasi'a ëpp na rabbi Yàlla kullu cheyin lépp la fi ilman ci xam-xam. Afala tatadakkaruuna, xanaa du ngeen waaru? Wa kayfa axaafu, naka laay ragalee maa ashraktum li ngeen di bokkaale mu di garab yu ngeen di jaamu. Wala taxaafuuna, yéen nag ragalu leen ne annakum yéen ashraktum bokkaale ngeen billaahi ak Yàlla maa loo xam ne lam yunazil wàccewut bii cam aleykum ci yéen sultaana wenn lay. Fa ayul fariqayni, ana kan ci ñaari kuré yi ahaqu moo gën a eyoo bil am ni ci kóolutee, in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam. La ci ñi nga xam ne amanoo gëm nañ walam yalbisoo te jaxasewuñ imaanum seen gëm bi dulmin ci tooñ, te tooñ mooy shirku. Ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen al am nu kóolutee wahum ñoom moo te doona way jublañ. Wa tilka loolu xujjatunaa suñu lay la ñun Yàlla aataynaa jox nañ ko Ibrahim ala qawmi ci nitam ña. Narfa noo yëkkati darajaati man nasha darajay ku nu neex. Inna rabbaka nak sa borom hakimun aji xarala la Yàlla, alimun aji xam la. Wa am naa may nañ la wa ñeel Ibrahima Isaaqa ak Yaquba ku leen képp ci ñooñu hadaynaa jubal nañ ko. Wa Nooxan ñu jox ko noo mu bokk ci sëtam, hadaynaa jubal nañ ko min qablu ji bu yàgg mooy ci jëkk. Wa min duriyatihi bokk na ci sëtam ya Daawud ak Suleymaan ak Ayub, Yusuf, Musa, Harun Wa kadalika, naka noonu, najzi la ñuy fayee almuhsinin, ñi rafetal. Liñ leen di fayee mooy day am ci seen ngir te kuy rafetal ni ñoom. Loolu lu am solo la. Wa Zakariya, ñu jox ko Zakariya ak Yahya, Isa, Ilyas, kulun min asalihin, ak Ismail, Ilyasa, Yunusa, Loot, ñëpp moo leen jur, ay sëtam lañ. Wa kulan, képp ci ñooñu, fadal naa, gënal nañ leen, alal alamina, ci bindeef yi. Wa min abaayim, seen bàyyi, wa duriyaatim, ak seen doom ya, wa ixwaanim, ak seen mbokk ya. Wajtabaynaahum, ñu tànn leen, wa hadaynaahum, ñu jubaleen, ila siratin, jëm ci yoon, mustaqimin, wu ne coow. Wa zalika, loolu, hudallaahi, mooy njubam Yàlla, yaa di mooy jubal bii ci moom man yashaaw, ku ko neex, min ibaadi, ci jaamu. Wala ashrakoo, suñu bokkaale woon, képp ku ci bokkaale rek, lépp li nga liggéeyoon yàqu na. La habita, sippeeku na, anum, ci ñoom, maakaano, la ñu nekkoon, yaamaloon, def ko. Ulaayika, ñooñ, la si ne ñooy ñi nga xam ne aatinaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere, wal xukma, ak atte, wa nubuwata, ak yeninte ga. Wa in yakfur, ndem weddina, bihaa, ci yeninte gi, haawulaay ñii, faqad wakkal naa, wakkil nañ, bihaa, ci nubuwa ga, xaw ma nit ñoo xam ne laysoo bihaa bi kaafirin, duñ ko weddi mukk. Ulaayika, ñooñ, la si ne ñooy ñi nga xam ne hadallaahu, jubal na leen Yàlla, faqtadi, royal, bi hudaahum, seen njumma. Kul, waxal ne laa asalukum, su fekkee topp leen ma it dey, laajuma leen, alay, ci topp gi, ajaran, benn tool bu ngeen may bayal wala lenn lu ngeen may gàddul, laajuma ko ci de benn yool. Dama ne rek njub maa ngi, ku man topp, buñ paree ku nekk na dem yoonam. In huwa, déet moom, ila dikra, ak waar la moom Alquran, lil alamina, ñeel bindeef yi. A diine lépp loo ci laxas rek day tax nit ñi duñ ko topp. Nañu wootee jëmee ci diine te buñ ci laxas dara. Buur ne wa ma qadarullah, dañoo màggalul Yàlla rek xaq qadrihi, dëgg-dëgg darajaam. Is qaalu, waxtu wu ñuy wax naan ma anzalallah, wàccewut Yàlla, ala basharin, ci mel ni mbindeef, min shay'in, ci dara. Kul, waxal ne man anzala, kan ma wàccee kon, alkitaaba, téere ba, lazi, bi nga xam ne, jaa bi Musa, Musa indi woon na ko, nooran, mu dig leer, wa hudan, muy njub, li naa si, ñeel nit ñi, te jaaloonoo, ngeen xotti ko ba def ko xaraatis, ay kayit, tubdunaha, ngeen di ko feeñal, wa tuxfuuna, waaye nëbb ngeen, katiran, lu bari ci moom. Wa ulimtum, xamaleef leen, maa lam taalamu, lu ngeen xamutoon, antum yéen, wala baaukum, du caageen seen baay. Xul, waxal ne allahu, Yàlla rek moo fi nekk. Suma zarhum, nga bàyyi ñi ci des nag, yalaaboona, ñu fo, fi xawdihim, ca seen nuur ga. Wa haza, lii, kitaabun, téere la, anzal naa, wàccee nañ ko, mubaarakun, luñ barkeel la, musaddiqun, aji dëggal la, la si la nga xam ne bayna yadi, moo ko jiite, li tunzira, ngeen nga waar, umul qura, nday dëkk ba, wa man hawla, ak li ko wër, wala sina ñi nga xam ne yow mi noona ñooy gëm bil axira, yow mi noona ñooy gëm bii ci Alquran, wa yuxaafiduuna, ñooy wattu, ala salaatihim, seeni julli. Wa man adlamu, kan moo gën a tooñ, mi man iftara, kuy duudal, alallaahi, waral Yàlla, kadiban, ay nar, aw qaala, wala ana kan moo dàq fen ku toog ba naan uuxiya ilayya, man de dañuy wàccee ci man Alquran, wala nga naan Yàlla ma yónni, te Alquran ne walam yuuxa, wallahi wax yoofut, ilay, jëm ci moom, shay'un, tus, dafay wax rek. Wa man qaala, ku dem bay wax naan sa unzilu, mën naa wàccee, misla ma anzalallahu, kem li Yàlla wàccee ci Alquran, ku dem ba yaakaar ne mën ngaa indi sa Alquran. Walaw tara, waaye boo gisoon li gën a bon loolu, moo di ni ñi ñooñu li ñuy bon bon, am na lu ko bu gën a bon, mooy la leen Yàllay fay. Mooy lan? Idi zalimoona, way tooñ yooyu, fi xamaratil mawti, bu ñu nekkee ci lëggam dee, wal malaayikatu, malaaka yi, baasitu aydihim, ñu talal seen loxo ya, naan axrijoo, génne leen, anfusakum, seen rooga, al yawma, tey, tujzawna, def na fay leen, adabal hooni, mbugalam doyadi, bi ma kuntum, ci la ngeen nekkoon, taquloon, di wax ko, ala laay, waral Yàlla, xeyral xaq, lu dul dëgg, wa kuntum, nekkoon ngeen, tastakbiroon, di rëy rëylu, an ayaatihi, ca kawteefam ya. Léegi nag bàmmeel a ngoog, dee a ngoog, barsaq ngoog, ñëw ngeen fi nag, ana ki ngeen yaakaaroon, ana fi ngeen làqu woon? Laqad jiitu moo naa, dikkal ngeen ñu fii tey, furaada, kenn kenn rek, kama xalaqnaakum, ni ma leen bindee woon, awala maratin, ci yoon wu jëkk wa, wa taraktum, bàyyi ngeen, maa xawal naakum, lépp luñ leen joxoon ca àddina, bàyyi ngeen ko, waraa doorikum, seen gannaaw yi gannaaw. Wa maa naraa, ñu ndey gisuñu, maakum, ànd ak yéen fii ci bàmmeel bi, shifaaukum, ñi leen di rammu ñëwuñu ànd ak yéen fii de, la dina ñi nga xam ne zaamtum, jortu woon ngeen ne annahum, ñoom, fiikum, ci yéen, shuraka, ñoo di way rammu. Laqad taqataa, dagg na, baynakum, seen digganteeg ñoom, wa dalla, réer na, ankum, walis leen, maa kuntum, lu ngeen nekkoon, tasamuuna, di jortu ko ak di foog koog di ko deflee. Inna laa, Yàlla nag mooy borom kàttan li, faaliqul habbi, Yàlla moo xar pepp ba dal di ci saxal gàncax. Amul kenn koo xam ne sa baay wala sa maam wala ki nga wóolu moo saxal gàncax gi. Man Yàlla rek maa xar pepp génnee ci gàncax. Wan na waa ak ab jégit mooy saal ba, yuxriju, Yàlla mooy génnee, alxayya, lu dund, minal mayiti, ci lu dee, wa muxrijul mayiti, Yàlla mooy génnee lu dee, minal mayiti, ci lu dund. Zalikum, ki def loolu, laahu, mooy Yàlla. Yéen nag Fa anaa tuufakuun, ana fan dee fekk leen ba soppi leen ba ngeen di jaamu ku dul Yàlla moomu. Faaliqul isbaaxi, Yàlla moo xar suba daal di génnee, xar guddi génnee ci suba. Wa jaala, mu def layla guddi, sakkanan muy daluwaay, wa shamsa mu def jant, wal qamar ak weer, xusbaanan ngeen di ci mën a calcul guddeeg bëccëg. Zalika loolu taqdirul azizi mooy dogalab aji am kattan, alaalimu ku daay ji xam, huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen nu jëma biddiw ya, li taatadoo ngir ngeen di jubee biyaa ci biddiw yi, fi zulumaatil barri ci lëndëm ak jéeri ji, wal baxri géej gi. Bu ngeen nawee ci avion di xool biddiw yi, bu fekkee ne da ngeen a nekk ci géej, biddiw yi di leen gindi. Xad fasal naa, ñun dey biral nañ alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yaalamuuna danañ ko xam. Huwa Yàlla allazi mooy buur bi nga xam ne anshaakum sos na mu leen min nafsin ngeen bàyyeeku ci bakkan waahidatin ba di benn, wa mustaqarrun am na fa saxuwaay, wa mustawdaun am na dencuwaay. Mustaqar mooy saxuwaay bi ci roxo mi jigéen ji, mustawda mooy saxuwaay bi ci roxo mi jigéen ji, mustaqar mooy saxuwaay ci ndigal ku góor ki. Xad fasal naa biral nañ alayaati alquran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yafqahuna danañ ko dégg. Huwa Yàlla allazi mooy bur bi nga xam ne anzala wàccee na mina samaayi ci asamaan maa ndox, fa axrajnaa ñu génnee bii ca gàncax ga nabaati kulli shay'in, bii ca ndox ma nabaati kulli shay'in gàncax lépp lëf bu tawee rek mu daal di sax. Fa axrajnaa ñu génnee mi ne ca moom xadran ñax mu tooy, lu na tax mooy lu tooy, nuxriju ñu génne mi ne ci moom xabban ay pepp mutaraakiman yoo xam ne dañuy rankalikoo, wa mina naxli ak tàndarma nu génne ko ci, wa min taliiha ca faccitam ma xinwaanun ay cëgg daaniyatun yu jege suuf, wa janaatin ak i tool min anaabin ci raisin, wa zaytun ak olive, wa rummaan ak grenade, mutashabihan mu niroo ak neexaay, wa xayru mutashabihin léeg-léeg it du niroo ni muy neexee, bii day neex rek xaw a weex, bii xaw a forox, bii neex rek saf suukar. Unduroo seet leen ila tamarihi ca meññetam ma, isa asmara bu meññee, wa yeni te muy ñoral ko. Kan mooy indi suukar di ko ci def? Day meññ rek, bu meññee day wex xat ba yàgg rek mu neex daal di ñu ne ñor na. Ana kana ko suukar? Inna fi zalikum nakaa ji nekk li ci loolu laayatin kawteef la li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yow mi noonu dinañu gëm. Même suukar biñ naan suukar sax matière première bi ci Yàlla la jógee, ndax foog ñu jëlee ko ci betterave bi wala ñu jëlee ko ci ñax mi wala ci gàttax gi. Matière première bi tax muy neex loola jógewut ci kenn, ci Yàlla lay jógee, ñu composé def ko yeneen. Yàlla ne loolu man rek maa koy def. Kon nag loolu man nga cee xalaat ba xam ne kooku mooy Yàlla. Wa jaaloo def nañ lillaahi ñeel Yàlla shuraka al jinni bokkaaleeg jinne yi, wa xalaqahum bind na mu leen, wa xaraqoo ñu sos la woo ñeel Yàlla baniina ay doom yu góor, wa banaatin ak doom yu jigéen. Malaaka yi ñooy doomu jigéen Yàlla, jinne yi ñooy doomi góor Yàlla yi, bi xayri ilmin. Loolu nag dañ ko wax rek waaye amuñ ci benn xam-xam. Subhanahu sella ñeel na Yàlla, wa taala jomb na amma yushrikuuna yaa amma yasifuuna la ñuy melal ci seeni gémmiñ naan Yàlla am na doom. Yàlla kay badiu samawaati mooy ki fent asamaan wala ardeeg suuf, ana yakunu fan lay tukkee la woo ñeel Yàlla wala dun doom, walam takun te nekkul la woo ñeel ko saahibatun jabar, wa xalaqa Yàlla bind na waaye jurut kulli shay'in lépp la, wa huwa Yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in lépp la. Zalikum kooku nga xam ne moo bind te jurul, allahu mooy Yàlla, rabbukum mooy seen borom, laa ilaaha di benn buur ilaa huwa lu may moom, xaaliqu kulli shay'in moo bind lu nekk, fa'buduhu jaamu leen ko. Woo Yàlla moom wakilun mooy aji contrôlé ala kulli shay'in ci lépp lëf, laa tudrikuhu mënul yegg si ci moom nag alabsaaru bët ya, wa huwa Yàlla yudriku mooy jot alabsaara gis ya, wa huwa Yàlla latifu mooy aji ñëwetee alxabiir Yàlla mooy aji dañ kumpa lépp rek, da lépp rek xam na ko dara ump ko. Xad jaakum dikkal na leen basaayiru ay lay yu leer min rabbikum ñu bàyyee ko ci seen borom. Fa man absara ku gis na fa li nafsihi boppam la ko def, waaye wa man amiya ku selmaxana alayha fa alayha boppam la ko teg. Wa ma ana den man bi xafidin mi aji wattu aleykum ci yéen. Wa kadalika nak noonu nusarrifu la ñuy béralee alayaati alquran wala yaqulu ndax ñuy wax naan darasta jàng nga, wala lu bayyina noo danañ ko biral li qawmin ñeel nit ñoo xam ne ya'lamuna danañ ko xam, da nga ko jàng biral ko ñoo xam ne ñoom danañ ko xam. Ittabi toppal maa uhiya la waay wax yof na ko ilayka jëm ci yow min rabbika bàyyi ko ci sa borom, laa ilaaha déet benn buur ilaa huwa lu mooy moom, wa arid na nga dëddu anil mushrikin wala si yéefér yi, walaw shaa allahu bu neexoon Yàlla ma ashraku duñu bokkaale, wa ma jaalnaaka defuñ la xafidan nga aji wattu alim ci ñoom, wa ma anta déet yow bi wakkilin nga di ko ñu sukkandikoo alim ci ñoom, wala tasubbu alladina yad'una min dunillah. Quraysh dañoo dem ci Abu Talib ne ko daal sonn nanu, sa doom ji Muhammad ŋàññe na sunu Yàlla yi, ŋàññe na suñu yàlli baay yi. Abubakarin Sadiq Ànd naag baayam ba ca xiram ba, Abu Quxaafata. Baay ji ne ko: Babacar, kii mooy sa Yàlla. Bàyyi ko fa, wan ko gannaaw. Babacar taxaw ba yàgg ne: Kii mooy sama Yàlla? Mu ne waaw. Babacar ne xiram bi: Yàlla, xiif naa. Kenn tontuwu ko. Mu ne: Yàlla, mar naa. Kenn tontuwu ko. Mu ne: Yàlla, rafle naa. Amul dara. Mu jëlu xeer dóor ci kanamu Yàlla gi, Yàlla ji fayiwut. Mu ne: Acam ji, Yàlla mënul boppam dara. Bàyyi ji dellu si nag, téye ci loxo bi, féq ko, dóor ko, ne ko: Da nga sob balaa ngaa toog Yàlla yi alag la. Boobu fekk na Babacar yonent bi lay àndal guddeeg bëccëg, yónnee guñu ko, waaye duñ jaamu xiram ñoom ñaar. Booba lañ xamoon ne am na fu mu nar a jaar. Léegi nag biñ yónnee yonent bi, yonent bi ŋàññe seen xiram yooyu. Quraysh def délégation ñëw ci Abu Talib, ne ko: Yaay sunu mag, yaay sangu màkk tey, ku ñu fonk nga ci ñun. Dañoo bëgg nga dox suñ digganteeg kile, ŋàññe na suñu Yàlla yi, xas suñu baay yi, ayibal ko. Soo ko deful nag, na nga jóg suñu digganteeg moom, nu rey ko wala mu rey nu rek. Fekk na am na ci sahaaba yi ñu daan ŋàññe Yàlla yi, di leen saaga. Ñu ne léegi nag bu ngeen saagaa suñu xërëm, ñu ne ñu saaga seen Yàlla. Alquran nag ne: Yéen jullit ñi, yéen bu leen saaga xërëm, ndax bu ngeen ko defee ñoom danañu saaga Yàlla te fekk xamuñ ci dara. Mu ne: Wala tasabbu, bu leen ŋàññ la dina Yàlla ya nga xam ne yad'uuna, danañ jaamu leen, min dooni laay, te duñu Yàlla. Su ngeen ko defee, fa yasubbu, danañu ŋàññ laa Yàlla, adwan cig noonee, bi xayri ilmin, ci lu dul benn xam-xam. Kadalika, naka noonu, zayyan naa lañu rafetal, li kulli ummatin, ñeel wépp xeet, amalum, seen jëf. Xeet wu nekk la ñu nekk la ñu yaakaar ne moo gën. Suma marji'uhum, seen delluwaay, ila rabbihim, jëm na ci seen borom. Fa yunabbihum, mu solo leen, bi maa kaanu, ci li ñu nekkoon, yaamaloona, def ko. Wa aqsamu, géñ nañ, billaahi, ci Yàlla, jahda aymaanihim, dëgg dëgg seeni ngéñ, naan layin jaathum, ndem dikkal na leen, aayatun, kaw téef bu wane ne kii Yàllaa ko yónni, la yuminunna, danañu gëm, biyaa, ci moom. Xul, waxal ne innamal ayaatu, naka kawtéef nag moom, indallaahi, fa Yàlla la nekk. Wa maa yushirukum, xamalul leen ne annaha, naka kawtéef, isa jaat, bu dikkee it, laa yuminuuna, duñu gëm. Wa nuqallibu, ñun ñooy walbati, afidatum, seen xol ya, wa absaaruhum, ak seen bët ya, ak seen gis ya, kama lam yuminoo, noonu ñu meloon ba gëmuñu bii ci Alquran, awwala marratin, ci yoon wu jëkk wi, noonu la ñuy wéy, duñu gëm. Wa nazaruhum, ñu bàyyi leen, fi tuxyaanim, ci seen beew ga, yaamoona, ñuy déng-déng yi di dem ak a dikk. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa xayruna alamin. Allahumma ansurna bi haqqi alquran alkarim. Allahumma astur uyubana واغفر ذنوبنا وزد في أرزاقنا وطول أعمارنا. اللهم اشف مرضانا واغن فقراءنا، أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك يا رحيم يا رحمن. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والجوع والجدب، واكشفنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. نعوذ بك من الفوضى ومن الفتن ومن الفقر والجوع. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.